Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Asalaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi fas yéene jëm ak yéen ci naafilay bis bi. Bismillah. Guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk faatiya benn yoon, ixlaas juróom-ñaari yoon, ku ko julli ak payam moo di àjjana, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ca ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj, te saytaana dana koy daw, te faaw dana deeyaale ak gëm, te kuréel bay njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan